Ñu xool ndax mu ngi ci biir wala nekkul ci.
En tout cas, critique yi bari na. Soxna Ndak, gis nga dernière sortie bu kii di Cheikh Oumar Diagne, mu mel ni dafay multiplier ay sorties wam di attaquer le premier ministre Ousmane Sonko. Noonu lañ ko mën a jàppee, parce que bu fekkee ne dafa ne moom Ousmane Sonko dafa jàppee boppam opposant ba tey.
Soxna Fatou. Déjà, di jéggalu bu baax ci sakkat yi, xam nga mënul ñàkk. Waaw, mais di jéggalu bu baax a baax internautes yi woon toroxaan noonu. Déjà Cheikh Omar Diagne, man de gëm naa ni bu continuer woon nekk ministre ga mu doonoon, ministre en charge de l'administration et de l'équipement de la présidence de la République, kàddu yi muy fësal ci penc mi amaana du ko fësalee noonu. Je l'ai toujours dit, ah man depuis mu commencé agissement moom laa toog fi ma ni la man j'ai l'impression de voir un Cheikh Omar Diagne frustré, ku nu dàq ci poste boo xamante ni dañ la ko joxoon. Nguur gi tey muy xas, ndax bu nee le premier ministre dafa mel ni day opposé wu. Moom mi défendre na fi le premier ministre yàggul dara di avant ñu ko doon nommé, juste bi ni bi gars yi génnee doon wax naan ne Ousmane Sonko bàyyi fàttaliku ni c'est un opposant et cetera. Ah, moom bokkoon na ci ñi defoon texte di soutenir le premier ministre Ousmane Sonko, di wax ay waxu rupture. Kon tey bu ñu demee ba juste quelques mois après mu mën a taxaw fii nii Ousmane Sonko daf ba tey dafa yore casquette premier ministre bi, loolu ça pose problème. Gis nga, lii kàddu politicien la rek. Cheikh Omar Diagne waxam yi waxu politicien la. C'est un homme politique boo xamante ni nekkoon na ci biir appareil politique bi, ñu tabb ko fi ministre, mu yëkkati ay kàddu yu waroo ak le président de la République du Sénégal ak gouvernement bi, ndax def na ko fi ay ministre sax génn tontu ko. Bi mu fi njëkkee yëkkati ay kàddu ci bon ci benn communauté, ay ministre génn sax ci jëmmam tontu ko moom Cheikh Omar Diagne, araftu nit ñi wax ñu bàyyi mu sedd. Mu ñëwaat yëkkati ay kàddu ginnaaw bi le président de la République yëkkati ay kàddu, moom mu ñëw wax yu waroo loolu lu musul am, maanaam loo xamante ni néew na nga koy gis ci doxalinu nguur, maanaam harmonie gouvernementale boobu noonu mu daal di salfaañe. Léegi nag loolu noonu yëpp bi mu daal di jàllee, ñu jëlee ko ci poste ba mu nekkoon. Yow tey na yaa ngi àndoon ak ñoom di liggéey, di leen défendre. Tey buñ la jëlelee, buñ la dindee ci poste boobu nga nekk, c'est normal que nga sentir benn frustration. De surcroît mu nekk président mouvement, mu jiite benn mouvement di def politique. Li muy bëgg mooy il va s'opposer. Bamba mii di rafetal naan tànk ay tànk, non, kii taxawutul tànk, dafa taxaw ci ni bu ngeen xeful tuuti ma opposé wu face à vous pour vous rappeler peut-être li ngeen fi waxoon ak yi, ndax yemul rek ci ni Ousmane Sonko mii xamul ndax yi dañu ñii xamuñu fu ñu jëm, dañuy mel na ñuy kii làmbatu, ñuy tâtonner. Lii la leen waxal. Waaw, ma loolu maanaam lii la leen waxal le gouvernement de ce pays, gouvernement bi nga xam ni moom Cheikh Omar Diagne fa la bokkoon faatu. Waaye léegi Cheikh Omar bu continuer woon nekk ministre d'État, est-ce que dina wax ni ñii xamuñu fi ñu jëm? Bu continuer woon di nekk ministre d'État ba suñuy jonn yàlla tey nii, est-ce que dina taxaw naan le premier ministre bi xamul maanaam ban casquette lay waxee, li muy sorte gi muy kii? C'est contradictoire. Lii yëpp politique kese la. Cheikh Omar, il est frustré. Dañ ko defoon ci ab poste, yàggul dara ñu jëlee ko ci poste boobu noonu, mu mer ngembu, mer ngembu boo tax à chaque fois il multiplie ses sorties médiatiques. Cheikh Omar Diagne, benn ba mu fi demee woon kaso bu njëkk, ah ñu wane woon ay vidéo muy jàng xasida ya ca ay xasaayit ca kaso ba ak yooyu. Bi mu génnee di am benn discours bu mu amaat, ñu doxalaat tuuti. Ça veut dire moom souvent day yëkkati ay kàddu ci penc mi, mais ay kàddoom boo koy xool am du am cëslaay gi mu war a am, wala tey jii fa mu porté gi nga xamante ni war na koo am. Man gëm naa ni bu continuer woon doon ministre tey jii nii, ndax fii lañ ko tabb ministre, mu génne fi ab lettre jëmale ko ci yoonu murit, ñu tontuwaat ko fi, coow loolu am, nit ñi di wax ni il n'est pas responsable ak xamul lan mooy état ni muy doxee, amul bàmmeelu biir. Les gens l'ont attaqué ba ci ñu nekk ci ay administration et tout ça. Léegi loolu doyul, le président de la République yëkkati ay kàddu, yow nga wax lu warook moom, lu amul. Yow ngay ministre, yow harmonie gouvernementale, on te parle de lan? Ay Sénégalais yu nu bombardé ca camp Thiaroye.
Ñu waxati talaatay neer, nga ñëwati génnati ñoom contre-pied rek lu état bi wax, nga ni non, yéen xamu leen, vous n'êtes pas des historiens, man maa xam. Suñu borom bindul ku xam lépp, mën lépp sax, mais moom ni mu ciy demee noonu dalay wan rek ni moom mii di Cheikh Omar Diagne, politique la nekk di def rek. Dafa mer ngemb di xaar le bon moment pour les attaquer. Te gisoo mun xam nga mënoon na ñëw ni ah, président, premier ministre Ousmane Sonko kat demoom Chine bi, lii ak lii am na ci lu baax, mais dafa ko dafa ñëw contre-pied, dafa ñëw rek wax ci ni doxalin bi, wax ci dette bi, wax ci yooyu. Loolu lii da lay prouver rek ni c'est un politicien boo xamante ni dénkoon nañ ko poste, retiré nañ ko ci moom, il est frustré, loolu lay manifester, loolu kese la.
Voilà, lu bees am na ci li nga xam ne moom moo jëm ci faatuk Koké nga xam ne moo di Vieux Keita ca Rosso. Ñetti nit placé nañ leen sous mandat de dépôt, ñaar ñi di ñaari policiers yi nga xamante ne ni ñoom déglu woon nañ leen, placé leen en garde à vue. Troisième bi di ab civil bi nga xam ne nee nañu moom moo doon chauffeur la woon. Mu nekk li ñu jàpp sax ci fee yi, ñoom ñoo ko agressé, mu jëm ci benn règlement de compte.
Waaw, dafa mel ni kon li sœur bi waxoon wala ñi ma ci jokkoon la fois passée, li ñu waxoon mu ngi bëgg am. Mooy que biñ koy jël si benn auto banalisé la. Te kooku sa jàpp ne du takk der. Mooy troisième suspect bi nga xam ne teg nañ ko loxo. Leneen li aussi mooy anam bi ñu ko jël si woon ci li nga xam ne moo di kër ga. Maintenant xibaar bi nga xam ne wàcc nañ ci mooy ñoom ñett ñëpp actuellement ñu ngi ci sous mandat de dépôt fële ca diwaanu li nga xam ne moo di Saint-Louis. Et puis beneen bi aussi, ñu ngi njortees ne daal mbirum règlement de compte la. Mën naa am sax li ñu doon wax que ne da leen wax amu leen courant ak ñi naan daf ko saaga ak saago, parce que keneen kee moom dem na. Peut-être que les enquêteurs wala ñi nga xam te nañ seen loxo tey doon ay ñaar ci ay takk der ak kenn koo xam ne moo dawal oto bi, ñoom peut-être bi ñu demee nañ joxe li nga xam ne moo di version des faits. Beneen bi aussi mooy liñ ci mën a jàpp mooy liñ leen li ñu retenir teg ko seen ndodd mooy poursuivi pour coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort sans intention de la donner, ainsi que pour torture. Voilà, donc li ñu leen di toppee loolu la.
Dóor yi daal, yaa jàpp nit ki di ko.
Waaw, dóor.
Dóor yi yaa ko tey.
Waaw, ak coups et blessures volontaires ayant entraîné.
Waaw, mu jëlee ci ñàkk bakkanam, mais yow jubluwoo ci woon lool.
Waaw, donc li la leen di toppee maintenant nag, comme que def nañ mandat dépôt, waaw, yaa ngi ree, comme def nañ leen mandat dépôt, mais on verra, on verra maintenant comme que nekk ci.
Blessure volontaire moom.
Waaw.
Mort bu amee sax ay sans intention munoon na cee ñàkk.
Ah voilà, donc.
Lii daal dóor yi ku ko dóor nit kay.
Lii daal la ñu wax lii nag, juridiquement ça dit quelque chose.
Ça dit quelque chose.
Waaw, est-ce que mën nañ leen àttee ku rey nit, wala est-ce que lu ñu tey la, lu ñu teywul, loolu yëpp on le prend en compte et cetera.
Lan leen di àttee? Léegi nag involontaire ba doog di dugg, loolu ñoom seen ay excuse lay nekk rek, ay excuse atténuante bu avocat yi ne la jël looy doore.
Non, cause et blessure bi moom volontaire la.
Volontaire luy involontaire.
C'est volontaire.
Rey nit bi moo ci mooy involontaire.
Et entraîner la mort sans intention de la donner.
Sans intention de la donner, foofu la involontaire bi dugg. Volontaire bi ñoo ko tey ci seen nafsu.
Mais également dañ leen di toppee torture.
Torture surtout. Ñii di.
Comme ni ma si enquête bi daal.
Ndax de ndax.
Bul di affirmer.
Ndax de moom Non mais Bamba, lu ñuy affirmer moo ci amul. Lan lañ leen di toppee? Yow torture. Yow ñun ñu ngi kaas bu Pape Abdoulaye.